Na ko nan nga ko dunde, ndax wéetoon nga ak nan nga ko dunde, nan nga ñu ko mën a expliquer?
Waaw, màggal gu jëkk yëgoon naa weetaay, bu nu waxantee dëgg rek. Waaye li ma dimbali booy xam-xam bi ma am, xam-xamu biir bi ma am, te mu dimbalee ba ko xamal ma ko. Te loola ndimbal du doon ndimbalul ñëpp, waaye ni jamono daan demee ci saayir, ndax màggal gu ñëw dafa daan wax ni bala ma kenn jox loxo na nga ma jëkk nuyu. Ma ne ko ah moom Mbàkke, ban waxtu lañ la war di nuyu ci màggal gi? Mun ma yoor yoor. Ma ne ko moom Mbàkke, luy yoor yoor? Mu ne loolu la ñuy wax kat ci seen wax yooyu yi, moom la ñuy wax 8 heures. Màggal gi dekke ñu bari xamuñu kañ la màggal gi tàmbali. 8 heures ci suba la màggal gi tàmbali. Te nit ñi bu añ jotee war nañ leen a bernde. Añ li dale 8 heures jëm 2 heures, 3 heures, xanaa añ yi gën a tardé, waaye añ dëgg-dëgg sax wax dëgg Yàlla balaa 2 waxtu war nañoo añ, ndax dañuy añ door a julli ji. Kon yoor yoor, sëriñ bee ma ni màggal gi ci yoor yoor bi lay tàmbali. Ma ne ko moom Mbàkke, luy yoor yoor? Mun ma moom ngeen di wax kat 8 heures. Kon màggalu Tuubaa 8 waxtu ci suba ci heure GMT 8 heures lay tàmbali. Ah, laajal sama waa kër nu dey bu nu yewoo rek nekk ci waajtaay wi, 8 heures noo ngi ci sunuy naani café. Waaw waaw, noo ngi tàmbali sunuy bernde. Ñiy togg ñu nga ca waañ wa, ñu ngay sëlsëli, noo ngi defar sunuy nag, sunuy gàtt. Déedéet, gàtt yi ak nag yi ci guddi lañ koy daal di defar, ndax ndegam 8 heures ci suba la màggal gi tàmbali, bëgg nañu balaa midi lépp sotti, ñu xéewlu.
Dëgg la.
Bernde yi génn.
Ci wax nga ma tam ni wéetoon nga, waaye am na xam-xamu biir boo xam ni ñàkkul lu mu la wax. Xam-xamu biir boobu lan la la wax?
Ak xam-xam bi mooy Sëriñ Tuubaa ko wax, duma koy faatu. Loolu nag Sàmba Jorondaay yëpp nu ñu ko xam. Sëriñ Saaliwu ba dimbali ba ma xam ni Sëriñ Tuubaa du koy faatu, du koy faatu. Ndax man dey fii ma toll, bu ma noonu na dugg ci lu ma xamul wala lu mu bëggul, du ma ni kat moo may feeñu ma gis ko jaaral. Waaye sama yaram wii am na yu ci raf yoo xam ni bu ma jëmee ci lu neexul Sëriñ Saaliwu du ma wéy, danaa ko yëg sama yaram. Moo xam ci ukki bët lay doon, moo xam ci wetu ndijoor, moo xam ci wetu càmmoñ, ay signe la. Du tee léeg-léeg nga tëdd ba guddi, Yàlla dogal mu wóor la ni ki nga gis du keneen mooma. Ndax bi mu fi ne ci saayir tuub naa ko, bi mu fi ne rek laa war a wax ci bëti nit ñi nga xam ni xamuñu ni saayir si ak baati na yem, ba saayir ak baati dama yem. Du fi jóg ci saayir, du fi jóg ci baatin. Yooyu jamono boobu mu ngi li ñëpp naa mu ngi fi. Booba lu ma bu ma bëggee def lu ko naqari dama koy xam. Sëriñ Saaliw daaw ma may ma dox ab sef ci lu ko neexul.
Dëgg la.
A léeg-léeg ni muy dalee ñu bari, léeg-léeg ah nga dégg kàddu doo gis jëmu sax, wala boog danga koy gént, nga dégg kàddu te doo nelaw, gëmentu woo sax, nga dégg kàddu woo xam ni Te déedéet, du jeneer sax, kàddu.
mel ni ku koy jeneer.
Sëñ bi, ndax màggal gi fi sa yaram sutante woon te yàggul dara bokkul ci màggal bu la marqué? Ndax booba bari woon na coow.
Xam nga
ba ñu bari ne gisuñu la ci màggal googu, wuute lool ak màggal gi nga xam ni fekkee nañ ko ren.
Waaw, ah, aw yaram day tooy di wow, ñëppay tawat, waaye ba ma dalee xamoon naa ni as cam moom faaw muy tawat di wér, waaye wóoroon na ma ni du tawat su may wàññi dara dara, ndax moom moo ma waxoon ñaata at laay dund ci kaw suuf. Loolu taxoon na bu ma tawatee dinaa yëg tawat si, dinaa dem faju ji, waaye bu subaa yëngal lu toll ni DDB, ndax xam naa ni man jógee guma fi. Man se man Serigne Saliou, Serigne Saliou lu ma wax yemuma ci gëm, ndax gëm daa am xam am. Lu ma wax xam naa ni loolee mooy li am, te moo ma wax ñaata at lay dund.
Ñaata at la la wax?
Ci njàlbéen. Waaye négal tuuti rek.
Ñaata at la
Serigne Saliou na ko ñëpp jàpp de, ndax duma ko ragal a wax. Serigne Saliou bi may wax ñaata at lay dund,
Ñaata at la la wax?
Ci kaamili alxuraan la ko doon wàññi, dana koo tegale di tegale di tegale, ni ma lii ñaata la, ma ne ko lii day bay 48 la. Mu daa tegaat beneen taa ci wet bi, di wàññi di wàññi di wàññi ba ma fu ma yem. Mun ma lii ñaata la, ma wax ko ko, ma boo leen boolee ñaata la, ma ne ko Mbàkke nangami at la. Mun ma loolu yi di ko dund ci kaw suuf. Ma xëy suba teel, ma ko fekk daaray got, ma jub ko rek tàmbalee fecc noonu nga xam ne dama aada woon, bu ma ko jubee rek daaj pooj, sant ko rek.
Bi mu fi jógee kon ci nga gëj a daaj pooj, sëñ Saliou?
Déedéet, ba fii mu ne maa ngi koy feccal. Moo yow man defe nga ni jàpp nga ni man yëg naa man ni Serigne Saliou jóge na fi.
Kon yaa ngi koy daajal pooj?
Déglul ma ñëw. Waaye bàyyi ngañ, bàyyi ngañ moo bàyyi ngañ lii Serigne Saliou def ak man te tey jii bokk ci di màggal gii, lii Serigne Saliou def ak man moo tax yaakaar nga ni ku fi jóge mën nga ko.
Déedéet, déedéet.
Yaakaar nga ni ku fi jóge mën nga ko.
Déedéet.
Léeg-léeg ma dégg ndeysaan ku baax, taalibe yu baax, ndeysaan de, ndeysaan seenu xol yëpp ni wéet nañu di am nu muy doxee, ndax jàpp nañ ni Serigne Saliou nekkatu fi. Serigne Saliou du fi jóg, mooy Serigne Touba.
Serigne Touba ko waxal.
Serigne barke Serigne Touba lin xaadatil ujooru wal masaaliw bi tey wal jës bi wa inni Saliou.
Am na ñu koy firee neneen.
Ah, ñi koy firee neneen, man li ma Serigne Saliou wax te Sénégal gii de doo fi dégg ku mën a kontar waxi Serigne Saliou, doo ko fi dégg. Serigne Saliou sut ñëpp, du moroomum kenn. Dama ne bàyyi gañ, doo dégg ku ma tontu de ni ma loolu amul, doo ko dégg de fii ci Sénégal. Doo dégg sama wax jii nga jàppe ma ni damay parparloo ba tax nga dégg ci réew mii ku wax ci rajo wala feneen ni waa ji li mu wax du dëgg, doo ko dégg de. Ku ko wax xam.